أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bakkaar, jégal ñu suñ rëcc rëccu te jégal ñu suñ njuumte. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala si xéewal yoo xam ne defal nañu ko. Xéewal yi yëpp suñu bëggee tudday xéewal yi benn benn, dinañ toog fii ba 100 at duñ ko mën a compter. Borom bi moo wax ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Su dee da ngeen bëgg a compter man xéewal yi ma leen defal, di ngeen toog fii ba ëllëg doo leen ko mos a compter. Soo ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokkal ñu xéewal te def ñu jaam yoo xam ne dinañ ko sant si xéewal yi yëpp. Gannaaw loolu ñu julli di selmal si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom ak saxaaba yi ak képp ku topp seen tànka fii ba bés penc. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu mel ñun ñëpp bu ñeenteel bu rafet. Comme nu ma dooree wax bi rek, ñu sant borom bi subhanahu wa taala, ñu sant ko si làmmiñ boo xam ne moom lañ dee waxee. Parce que am na ñu bari dañ foog ne lii xéewal yoo xam ne la forcé la, da nga ko war a am, te fàtte nañ ne lii xéewal Yàlla la subhanahu wa taala. Ñoo xam ne làmmiñ du wax loo nit, Yàlla daf laa jox làmmiñ, wërsëgee la ko, su paree mu may la xéewal si làmmiñ boobu, mooy nga mun a wax, làmmiñ boobu mun a def liggéeyam. Am na ñu bari ñu am làmmiñ mënuñoo wax. Ñu sant borom bi subhanahu wa taala lu ñu may ñu gis. Am na ñu bari ñu am bët te mënuñoo gis. Soo bul yaakaar ne bët yoo am moo rafet wala moo am doole wala moo rëy moo tax nga mun a gis. Xéewali borom bi moo tax ngay gis. Ñu sant borom bi tamit si xéewali dégg-dégg. Am na ñu bari ñu am nopp te mënuñoo dégg. Soo ku foog ne nopp yu ma am dafa rëy wala dafa nangam moo tax may mën a dégg, yaa ngeen nax sa boppa. Loo mën a saxal sa bopp as julit mooy nopp bi xéewal la, nopp bi tamit ñi di suñu wax ma mën a dégg wax bi, loolu tamit xéewali boppam la. Soo di nga am ñaari xéewal si benn cër, mooy xéewal yoo xam ne mën nga koo count. Soo ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu saxal xéewalaam yi suñ kaw. Xéewal yoo xam ne moo gën a rëy si xéewal yi yépp muy xéewali islaam. Nit ki bu mu sa foog ne da nga muus wala sa xam-xam wala sa man-man wala sa dugg ak génn moo tax nga nekk julit. Su dee am-am la, am na ñu la ëpp am-am te Yàlla deful leen julit. Su dee muus la, am na ñu la gën a muus, Yàlla deful leen julit. Su dee am xam-xam la wala jàng la, am na ñu la gën a jàng, ëpp la xam-xam, Yàlla deful leen julit. Soo doon julit xéewal la si xéewali borom yi subhanahu wa taala. Am na ñoo xam ne jiitu woon nañu fi, am nañ xaalis ba ñëpp xam ne am nañ xaalis. Ñu mel ni Firawun ak Qaaruun, amoon nañ xaalis ba ñëpp xam ne am nañ xaalis, ba doon nañ julit. Am na ñoo xam ne amuñu xaalis, maanaam dañ ñàkk ba ñëpp xam ne dañ ñàkk, Yàlla xéewal leen islaam. Soo xéewal islaam mooy xéewal yoo xam ne dañ ko war a sant borom bi subhanahu wa taala. Tey suñ topic yi tey bi mooy tawhid, mooy bennal Yàlla subhanahu wa taala wala kennal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu ñëpp xam nañ ne balaa ngay doon julit, luñ dee waxee shahadatayn mooy laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Lii foog nga wax ko si sa làmmiñ, nga saxal ko sa xol bi, ba pare nga jëfoo ko tamit. Yàlla bu ñu santee ñu wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, emut si foofu. Dafa wàccee aaya si alquran di firnde laa ilaha illallah lan la tekki. Laa ilaha illallah lan la tekki. Soo leen bàyyee laa ilaha illallah, Yàlla dafa njëkk a daaxa, dafa wax laa ilaha, amul benn borom ku ñu war a jaamu si dégg, mu teg si illallah, ba mu des borom bi subhanahu wa taala. Soo dafa njëkk a daaxa, bu mu paree mu soogaa saxal. Noonu la mel tamit, noonu la waxee suratul Baqara, wa man yakfur bi taaxut, képp ku weddi beneen yeneen Yàlla yi, yépp loo xam ne dafay Yàlla la, Yàlla yàllalu wala nit yaa ko def Yàlla, képp ku ko weddi, wa man yakfur bi taaxut, den wa yu'min billah, borom mu soogaa gëm Yàlla, Yàlla mi ne faqad istamsaka bil urwatil uthqa. Kii mooy koo xam ne am na islam boo xam ne dëgër na. So pour nga doon julit wala nga wax laa ilaha illallah, am na loo si jublu, mooy pour nga am xel bu dal ak pour nga jub. Te ñun ñëpp suñoo julli every day, dañoo jàng Fatiha 17 times si bés bi. Te dañoo wax borom bi subhanahu wa taala, iyyaka na'budu, yow rek la ñoo jaamu, wa iyyaka nasta'in, te yow rek la ñoo sàkku ndimbal, yow rek la ñoo sàkku ndimbal. Soo waxee lii, loo si jublu mooy da nga bëgg a am xel bu dal, ba pare nga tegu si yoon. Moo tax borom bi mu ne ñoo xam ne dañ gëm Yàlla subhanahu wa taala kese, ba pare jaaxasewuñ seen gëm bi ak dara. Yàlla mi ne ñi ñoo xam ne dinañ am xel bu dal, ba pare ñoo xam ne dañ jub. Mi ne alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ, Walam yalbisu imanahum bi zulm, jaxasewuñ seen ngëm bi ak loo xam ne weddi Yàlla la. Yàlla mi ne ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ñi ñooy ñoo xam ne dañ dal ba pare, ñooy ñoo xam ne jub nañ tamit, mooy texe nañ. Yàlla nañu Yàlla boole si jaam yooyu. Soo ñun ñëpp xam nañ ne dangaa dal lu mu tekki foofu, lépp loo am si xéewal wala si lu baax, xam nga ne si Yàlla la jógee, jógewul si kenn, te kenn mënul la koo jox. Lépp loo xam ne safaanoona ak xéewal si sa bët yow as julit, war ngaa xam ne kenn mënu koo teggi si yow ku dul borom bi subhanahu wa taala. Wax na ne ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Lépp loo xam si kaw suuf loo xam ne musiba la, kenn tegul la ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mu teg si wa man yu'min billahi yahdi qalba. Képp ku gëm Yàlla, képp ku topp Yàlla, képp ku doyloo Yàlla, Yàlla mi ne man dina la aar, dina la teg si yoon bi. Soo loolu muy tekki, ñun ñëpp ñu xam ne tawhid rek mooy mën a tax nit mu mucc. Di nga gis koo xam ne génn na si guddi di uti lekk, mu gis muus mu jaala sax, mu ne lii du neen. Lan moo tax? Borom dafa ñàkk a tawhid. Soo ñàkkee tawhid, daanaka yow ak baaxi ma yéen a dee am. Yal nañu Yàlla musal si loolu noonu. Soo du ma guddal kàddu gi, dina ko xam naa ne moom ñi fi ñëw yëpp si kàttanu borom bi subhanahu wa taala, déglu cheikh bi moo leen fi andi. Lii jos introduction bu ndaw la rek pour prépare cheikh bi incha allah, pour mu gën a yaatal waxtaan bi incha allah. Kon ma leen di wax ne yaa cheikh, falyatafaddal mashkura.
Tey ñu bëgg a waxtaanee lu am solo, lu tax Yàlla bind ñu, mooy tawxiid. Ku fi caaxaane tawxiid, yaa ngay caaxaane sa àllaaxira. Lu tax Yàlla bind ñu mooy lan? Tawxiid. Wallahi, Yàlla bindut ñu pour ñu ñëw lekk naan. Yàlla bindut ñu pour ñu business rek, déedéet. Business bi dafa ñëw pour lan? Mi mun laa dimbale pour nga mun a dundal lii Yàlla lu tax mi bind na. Yéen a ngi dégg? Alhamdulillah, waxambaane yi ñoo fi gën a bëri, sant Yàlla ba mu bëri. Waaye lii tomb la boo xam ne mag ak ndaw ñépp a ko war a xam. Buñ naxante de, comme nu ma ko waxee si xutba bi, déedéet. Ñun dañ jël promise ne suñ jàngee xam-xam bi dinañ ko leeral nit ñi, duñ leen nax. Ŋa laahido le taa ko niŋ ŋa londoo taa, m be a futandi la nte joŋol nene la. Faman shaa fal yu'min, niŋ a diyaata miŋ ye, a ye dankeneyaa, kum neex nga gëm. Wa man shaa fal yakfur, kum neex tamit nga lànk nga bañ. Niŋ a diyaata i ye soŋ, niŋ a diyaata i ye bala. Bari ŋa miŋ karaŋ m be wo le fo la, nte sila la lanta fo la, m be a fo la. Buñ leen ragal ñu bañ koy wax, déedéet, dañ koy wax te dee. Lu tax Yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko moom kondong, moom kenn rek. Yàlla lu mu gën a bañ si ñun mooy nga jaamu ko, jaamu leneen. Lii la Yàlla gën a bañ si ñun. Boroom xam-xam yi dem na ñu ne Aadama bam ñëwee si kaw suuf ba balaa yónnenti Yàlla Nuux di ñëw, ñu ne asharatu qurun. Yonent bi moo wax loolu sax, mu ne diggante Aadama ak Nuux asharatu qurun. Qarnu mooy lan? 100 at bu nekk mooy qarnu. 100 at, benn at, ñaar, ñett, ba 100 mooy lu ñoo wax alqarnu. Foog naa angale century lañ ko dee wax. Bon, dafa niroo 10 qarnu, 10 century koni diggante Aadama ak Nuux. Yàlla yónni wut kenn de. Am benn boroom xam-xam wala boroom xam-xam ñu ne time boobu sàcc amoon na wala amutoon? Ndax dinañ wax ne diggante Aadama ba Nuux kenn mostu sàcc? Sàcc amoon na. Ndax riba, lekk riba amutoon? Amoon na. Ndax rey nit amutoon? Amoon na. Njaalo amoon na wala amutoon? Amoon na. Lu bon yu ñaaw yépp amoon. Waaye Yàlla yónni wut kenn de, mu ne seetaan rek. Xam nga lu tax? Diggante boobu ba balaa Nuux di ñëw, tawxiid rek si la nit ñi nekkoon di jaamu Yàlla, xamuñ jaamu keneen ku dul moom. Yàlla di bég si ñoom, di leen jéggal seeni bàkkaar.
Di leen yërëm. Waaye bañ demee ba nga xam ne nu xeetam jaamu nañ keneen ku dul Yàlla, Yàlla mu ne hë, jot na nag ma yónni ndaw si suma jaam. Loolu tax Yàlla ebal Nuux mi ñëw. Xaw ma na dégg ngeen lu ma wax, lu am solo ngi nii. Lu may wane mooy ne ndekete tawxiid, kennal Yàlla, mooy number one. Billahi wallahi, képp koo xam ne dee nga si tawxiid, yow moom dugg nga àjjana. Mbir mi lum tàng-tàng, lum tar-tar, yowmal qiyaama yow moom bés dina jot nga tàbbi biir àjjana. Yaa nañu ko Yàlla may. Waaye képp koo xam ne dee nga si bokkaale, wallahi sa yaram xaraam na pour mi dugg safar, pour mi dugg àjjana. Li Alquran moo ñu ko wax. Loo tax foog ñun tamit ñu nettali ko nu ko ñu Alquran joxe. Isa alayhi salaatu wassalaam, Isa mu ne gaayam ni innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar. Xam nga su ma fi waxoon lu dul aaya, ma ne aaya moom aaya laa jàng nii te fekk nekkut aaya, dina am ñu ma weddi. Imaam mu ngi suma boor, taalibe yaa ngi suma boor, te xale yu tëri Alquran ba jeexal ko xam naa ñu ngi fi, dañu déedéet, ah lu nga wax kay du Alquran, waxal leneen waaye lii du Alquran. Waaye laaj leen ndax li nekkut aaya boo xam ne mu ngi suuratu Nisaa, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yàlla moo ñu ko nettali si làmmeñi Isa alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mu ne lan? Isa dafa ne gaayam ne képp koo xam ne bokkaale nga Yàlla, na la leer ne Yàlla xaraamal na sa yaram biir àjjana, du fa mos a tàbbi. Wa mawaahu naar, dëkkuwaayam ëllëgati sibbik yowmal qiyaama safara. Wa mawaahu naar, xam naa yéen ñëpp xam ngeen naar mooy safara. Wa ma lilzalimina min ansaar, way tooñkat yi, ña nga xam ne dañoo tooñ, du am kenn ku leen dimbale yowmal qiyaama. Mooy lan? Ña nga xam ne dañoo bokkaale Yàlla, amut kenn ku leen mën a xettali yowmal qiyaama. Amut sëriñ bu la mën a ñaanal ba nga rëcc safara, amut waliyu bu la mën a ñaanal ba nga mucc safara, amut yónnent Yàlla bu la ñaanal Yàlla ba nga xam ne di nga mucc safara, maadaama yow da nga dee ànd ak baakaar bii ñuy wax lan? Ay shirk, mooy bokkaale Yàlla. Foog naa leer na de. Amut kenn ku la mun a xettali, déedéet, amut. Bu ko yaakaar sax, billaahi kenn du la xettali. Su ma ko waxtu mayee dinaa leen indil, wala xaaral ma indi ko léegi sax balaa may jàll, nga xam ne lu may wax nii nekkul na dama ko wax si suma coobaree bopp wala suma baaneexi bopp, déedéet, waaye la nga xam ne ñu ngi ko jëlee si Alquran, jëlee ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Déglul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy nettali, mu ne yawmal qiyaama Ibrahima dina taseeg baayam Azara. Ibrahim dina taseeg kan? Baayam yawmal qiyaama. Ibrahima gis baayam mu ngi pënd, kawar gaa ngi ñagas, comme ndongo niñ ko waxee, yaa ngi rof de. Baayam mu ngi rof, tiit, jàq, bët yaa ngi si biti. Ibrahima xool baayam mi yërëm ko, mu ne ko yaay, yow baay booy, xanaa waxuma loon nga topp ma bañ nekkee àdduna? Soo demee suratu Maryam ni nga ko fekk Ibrahima fa muy wax ak baayam, yaa abati lay wax, yaa abati, eh papa, eh baay booy, topp ma, déglu ma, bul topp seytaan, bul jaamu seytaan, eh baay, ragal naa mbugalam Yàlla mi wàcc ci sa kaw. Lu ko baayam tontu? Soo baxut looy wax ji ngay wax, dinaa la jam xeer. Ibrahim mu ne baayam ne ah, xanaa waxuma loon ne si àdduna nang ma topp, déggal ma, ma jubal la. Xam nga lu ko baay ji wax? Mu ne ko yaa Ibrahim, suma doom, tey duma la moy de, tey dinaa la déggal. Fekk mbir mi jaxasoo na, fekk mbir mi wéy na. Yonent bi mooy nettali li, nekkut man, xadis la bu wér.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam. Te soo gisee mu koy nettali, Yàlla moo ko ko jox, Yàlla moo ko ko sol. Ibrahim yërmande jàpp ko, gis na ne suma baay la, deret la. Mu ne xaaral ma fexe ma wax ak borom bi subhanahu wa taala. Yéen ñëpp xam ngeen ne Ibrahim Yàlla daf ko jàpp xarit. Xarit Yàlla ñaari xarit rek la am, Ibrahim ak Muhammad alayhim asalaatu wassalaam. Jeex na. Yàlla moo wax ci Alquran mu ne wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla moo jàpp Ibrahima xarit. Xarit suñ koy wax si ñun suñ làkk mooy Yàlla moo ko jàpp doomu ndey. Loolu wax la, xarit dëggantaan la ko jàpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne inna Allaha ittaxadani xalila kama ittaxada Ibrahima xalila. Yàlla de jàpp na ma xarit comme nam jàppe Ibrahima xarit. Waaw, xarit bi di ñaan xaritam, xarit bi lànk nag du ko def. Xam nga loolu rëy na. Ibrahima ne Yàlla ne ah, ñaanoon naa la de. Ibrahima dafa ñaanoon Yàlla biir aduna fii, mu ne ko lan? Wala tuxzini yawma yub'athuun yawma la yanfa'u maalu wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ibrahima mu ne borom bi ñaanoon naa la de, bu ma ruusloo bés penc, bu ma gàcceloo bés penc, bu ma ruusloo. Lii la Ibrahima ñaanoon Yàlla. Ibrahima ne Yàlla ah, ñaanoon naa la ko de, te gisuma gàcce gu gën a rëy may xool suma baay di dugg biir safara. Yàlla ñaan naa la yërëm ko, jéggal ko. Yàlla mu ne ko Ibrahim. Ibrahima tontu ko na ko naam yaa rab. Mu ne gis nga kër gi, mu joxoñal ko àjjana. Mu ne dama ko xaraamal képp koo xam ne dafa dee si bokkaale Yàlla. Ah, Ibrahima si la noppi, amut lu may wax. Ñu ne ko Ibrahima xoolal si suuf. Ñu xool si suuf, ñu gis ne baayam suppali nañ ko rab bu ñoo wax lan, mbët wala bar, mbët wala bar, benn rab la. Ñu ngi koy womot, di ko xëcci, di ko watat ba biir safara ñu sànni ko fa. Buñ teg ne lii ay waxi neen la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko nettalil. Wa ma yantiqu anil hawa, moom duy waxee bànneex, duy waxee neen, du wax ngelaw, waaye lépp lu mu wax rek Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko jottal. Ma bëgg ñu taxaw fii tuuti. Ibrahima xariti Yàlla la. Lu tax mi ñaan Yàlla lii, Yàlla bañal ko ko? Ngir lan? Yàlla daf ko signé, daf ko sign. Yàlla subhanahu wa taala daf ko stamp ne lii ma wax kenn du ko mun a daaji. Mooy lan? Mooy ne képp koo xam ne dee nga si bokkaale Yàlla, yow sa yaram bi dafa xaraam pour mi dugg fan? Biir àjjana. Bon, ñun ñëpp dañ war a bàyyi xel si baakaar bi, nañ gëstu lan mooy bokkaale, ñu xam ko. Lu tax ñu mun koo sori, ñu mun koo oytu, ñu mun koo daw comme nu ñoo dawee gaynde. Gis nga su fi gaynde ne pël, ñun ñëppay daw, ñëpp, kenn du toog, kenn du toog. Nu ñoo dawee gaynde lañ war a dawee baakaar bi. Ngir gaynde dafay lekk sa yaram bi nga dee nga jeexal, waaye baakaar bi dafay tax nga nekk ci mbugal ba faw, ba faw, ba abadan, doo fa mës a jéen. Metti na wala mettiwut? Metti na. Ñu ñëwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun ñëpp xam nañ ne moo gën su lu Yàlla bind. Da ngay dégg mag ñu ne ñool Màkka yaa leen gën. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moromam si doomi aadama yi, ñëpp moo leen gën. Moom tamit baayam Abdul Muttalib, ba Abdul Muttalib feebaree, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne xaaral ma jege ko ngir mun koo oo si tawxiid, mun koo oo si kennal borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ko yaa am, e yow suma baay ju ndaw ji, kalimatan, benn baat rek laa soxla nga wax ko.
Mooy lan? Laa ilaha illa Allah. Baat bi rek laa soxla nga wax. Mu ne su ko defee man dinaa jàpp si kàddu gi nga wax, ma jéem a taxaw si kanam Yàlla subhanahu wa taala, ñaan ko mi jéggal la ngir lan wax nga baat bi. Ña nekk si booram, Abu Lahab, Abu Jahal, ña nekk si booram naan ko ha ha ha, waxi xale yi ngay dégg, waxi xale yi ngay déglu. Mag ñu bari baat bi réeral na leen. Dinañ xam ne lu xale yi di wax mooy dëgg, waaye dañu ne ah, su ma ko defee suma morom yi luñ may wax. Dinañ ne moom de mag mu ñàkk fulla la, ku ñàkk fayda la, bana lañ nekk dem toppi xale yu ndaw yu juddu bees comme mi nga ko fu saay. Moom tamit gaayam yi lañ ko tontu ne ko ah, bul caalit de, waaw, bul egg ba fii nga bëgg a caalit ba sa diine maam yi topp diine xale yii juddu ees, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku solo xadis bi mu ne la mujj wax mooy man nag maa ngi si suma diine baay ji. Lii la Abdul Muttalib wax. Bakkanam faaru, mooy ruuxoom dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi metti ko lool, mu naqarlu ko lool. Yàlla na ko innaka la tahdi man ahbabta, yow doo mun a jubal ka nga xam ne moom nga bëgg, walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla mooy jubal ko ko soob, yal nañu Yàlla jubal. Li su yonent bi teg mu ne ah, du ma dëñ, du ma noppalu mukk di la sàkkul njëggal ba balaa Yàlla di ma ko teree. Yàggul rek Yàlla tere ko ko. Maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Lii la ko Yàlla wax. Maa kaana linnabi, warut jullit bi de, warut nan yonent bi, waaw, du dagan si yonent bi de, warut ko de, warut jullit bi tamit ñuy sàkku njéggal ña nga xam ne leer na leen ne Yàlla wane na ñii way safara lañ. Su nekkee ne sax way jege ñaa la sax, yonent bi warut koo def. Si la yonent bi ba di sàkkul njégam baayam Abdul Muttalib, ba na ko ngir lan? Yàlla tere na ko ko. Ibrahima tam def na ko, di sàkkul baayam njégal ba Yàlla tere ko ko, mi ba ko. Waaw, léegi man su ma dee si bokkaale, yal na ma si Yàlla musal, kanama mun a xettali? Ngir yonent bi mantu xettali Abdul Muttalib mi mucc safara, Ibrahim Khalilullah mantu xettali baayam ba nga xam ne dina mucc safara. Waa léegi kanama mun a xettali man? Yow kana la mun a xettali? Loolu tax su ma déggee benn waay de, ah, man de man bés penc yaakaaruma kenn ku dul sëriñ diw sàngam, tamay jaaxle. Soo ko waxee nga ne déedéet, mi teg ne yow sëriñ boobu nga xeeb, fekk nekkul loolu. Ndax dina daga ni ki naa man yaakaaruma kenn bés penc ku dul yónnent bi? Déedéet. Soo ko defee rek Yàlla mere la. Yàlla dafa fiir, amul kenn si ñun ku gën a fiir Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax mi soxla si ñun ñu jaamu ko moom dong, buñ ko bokkaaleeg dara, buñ ko jaxaseeg dara, buñ ko tollaleeg dara. Lii la Yàlla namm si ñun. Looloo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Illa liyabudun, borom xam-xam yi ni ñu ko firee mooy illa liyuwaxiduuni. Sàkkuma jinne, sàkkuma doomi aadama ndi rek ñu jaamu ma. Ñu jaamu ma mooy lan? Ñu kennal ma, wéetal ma, buñ ma jaamu jaamu leneen. Ma taxaw fii tuuti, suñ laajee ah doomi aadama yi lu tax ñu sàkk leen, da ngay dégg ñenn ah jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla sàkk mbindeef yi. Waaw, déglu lu aaya bi wax, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Bon, tontu bi nga tontu ak tontu bu Yàlla tontu guddeeg bëccëg.
Lu tax Yàlla sàkk ñu mooy ñu jaamu ko moom dong, moom kenn rek. Lii la Yàlla namm si ñun, lii la Yàlla bëgg si ñun, te lii la Yàlla farataal si ñun nag. Ñu kennal ko moom kenn, lii rek la Yàlla bëgg. Dina wax baat boo xam ne mun naa am soo ko déggul boo baa nga ne déedéet, kii moom dafa bëgg mooy Yàlla tasaaroo. Déedéet de, déedéet. Gis nga baakaar yi ñoo def yépp, lu dul bokkaale, lu dul bokkaale, Yàlla mu ne képp ku si dee, su ma neexee ma jéggal ko, mi dugg àjjana. Ma jox la misaal, comme for exemple lekk riba. Lekk riba, xam ngeen baakaar boobu nu mu rëyee. Déglu Yonent bi alayhi salaatu wa mu ne riba dañ ko xaaj ay xaaj. Yonent bi mooy wax, mu ne riba dañ ko xaaj ay xaaj, dafa am ay pàcc. Mu ne riba bu gën a néew baakaar, bu gën a tuutile baakaar, soo koy tollale dafa niroo góor goo xam ne dafa futteeku ba mu set tëdd ak ndeyam. Baakaar boobu moo gën a tuuti si baakaar yi, koo xam ne dafa ànd ak ndeyam si kaw lal. Waaye gis nga baakaar boobu nu mu rëy rëy, Yàlla mu ne képp koo xam ne dee nga, nga mucc si baakaar bi ñuy wax bokkaale, mu ne ak baakaar boo munti am lu mu rëy rëy, su ma neexee laa de, Yàlla mooy wax, mu ne su ma neexee ma jéggal la ko, kenn mënu si dara, ma ne la hey, dama dugg àjjana. Mu ne waaye bokkaale moom soo ko ñëwee, su nekkee ne moom rek nga am si baakaar bokkaale rek, mu ne sa yaram xaraam na pour mi dugg àjjana. Wallahi yonent bi moo ko wax. Mu ne Yàlla nee na tabaraka wa taala, ya bna adam, law ataytani bi qurabi l ardi xataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'a ataytuka bi qurabiha maghfira. Allahu akbar. Mu ne yow doomi aadama, Yàlla mooy wax hadithul qudsi, yow doomi aadama, soo dikkoon nga ñëw nga egsi si man, nga ànd ak baakaar bu fees suuf si, baakaar bu fees suuf si, du suuf si Gambia rek de, déedéet, suufi aduna yépp. Doomi aadama indi baakaar boo xam ne fees na suufi aduna yépp. Beneen riwaaya mu ne ila anaani sama, baakaar yooyu ekkatiku nag jolli ba naju asamaan si. Xam nga loolu bëri na. Mu ne ma ñëw visité ko, ma seet ne bokkaale nekkut si. Yàlla mu ne dinaa la jox lu mel noonu njéggal. Mbokk yi, bëgg ñoo soril waxtaan bi, waaye dama bëgg rek ñu yërëmante, ñu waxante dëgg. Lu Yàlla wax ci alquran dafa leer nañ, lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali dafa leer nañ. Suñ ko fi ne ñukku jël leneen lu dul loolu, wallahi toskarañ neexal nañu, te yaa nañ Yàlla musal ci loolu. Borom bi subhaana lii tax mi yónni ab yónnent, waaye mun naa wax ne lii tax sax Yàlla yónni yónnent yépp, Yàlla yónni leen. Lii tax Yàlla yónni leen, lii pour ñu jaamu ko moom kenn. Lii tax Yàlla yónni yónnent yépp. Yàlla mu ne walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Déglul, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Suñu eggee lu ñoo wax an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Ñoom ñëpp lii lañ wax. Yàlla mu ne wér na pëng ne yónni naa si bépp xeet ab yónnent. Suñu eggee lu ñoo wax an ibudu llah, na ngeen jaamu Yàlla dong, wajtanibu, na ngeen sori at taaxut, lépp loo xam ne ñu ngi koy jaamu te du Yàlla rek, mooy lan? At taaxut. Su nekkee ne doomi aadama la ba pare nangu na jaamu boobu ñu koy jaamu, kooku liñ koy tuddee at taaxut. At taaxut. Bon, yónnenti Yàlla yi ñoom ñëpp lu leen Yàlla sas mooy nañ oo nit ñi. Loo tax ñu ne yónnenti Yàlla yëpp benn diine lañ amee? Dafa niroo seen sharia rek, seen atte yi nu ñoo attee nit ñi ñooy utee. Soo demee si shariatu yónnenti Yàlla Muusa, Muusa, ñoom seen sharia moom sharia bu ko Yàlla jox, nit ki su mbubbeem tëqilan sobe, Sobe su ko laalee duñ koy fóot mi sedde, déedéet, foog nga dog foofu rek sànni. Ñoom seen sharia noonu la woon. Te ku def baakaar balaa ngaa jóg ci suba fekk sa bunti néeg ñu ngi fa bind sa baakaar boo def. Nu ñoo tuubee rayante, ñu rey nit ki. Nga ñëw si suñ sharia, sa mbubb mi su taqee sobe looy def? Jëlal ndox xëppu si rek nga set wecc dem sa yoon. Ku def baakaar, man démb lu ma def, biig si guddi lu ma def, Yàlla mu ngi ma sàng sutura. Yow noonu Yàlla mu ngi la sàng sutura. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñoo tuubee réccu lu ma def mi naqari ma lool, ma réccu, am éene bii ne lu des si suma dundu du ma jaaraat si baakaar bii. Yàlla nangul la insha Allah. Waaye ñoom ñëpp cosaan bi bokk diine lañ def, islam ñoo doo, ñoom ñëpp diine islam la ñoo oote. Loolu ñu ne Yàlla mostu wàcce beneen diine si kaw suuf lu dul diine islam, ngir laa ilaha illallah la, laa ilaha illallah, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Pour ma gàttal waxtaan bi dafa am solo ñu koy waxtaanee waxtu wu nekk, ngir lan? Ñu yeyee ñu ne suñ diine. Wallahi duñ xas mag mukk. Man gëm naa ne mag ñu baax ñu paase ku leen nekk di xas wallahi di nga xalaku. Ñooñu ay kilifa lañ, te góorgóorlu guñ def si diine ñun duñ def xaaf bi sax. Ngir soo gisee ñun ñuy wax tey si mbiri diine gannaaw Yàlla ñoom ñoo tax. Waaye dëgg nag su ñëwee dañ koy wax. Ñu ne ah diw sàngam kilifa la de, bàmmeelam bi nit ñi dañ fay dem di barkelu di ñaan, waaw, di fa sàkku ñaan, waaw, baka naka bàmmeel bi yiw la, diw sàngam ku baaxoon la, waliyu la, waaw, soo amee soxla jubali ko. Ñu ne la déedéet, ku gën si Yàlla lu mu sàkk mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Déglul, balaa mee dee 5 fan, lu mu wax? Mu ne laanatullahi ala alyahudi wannasara, Yàlla rëbb na yahudi ak nasaara yi. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ittaxadu qubura anbiyaihim masajida, ngir ñoom dañ jàpp seen yonent Yàlla ya leen jiitu, yonent Yàlla ya nga xam ne ñàkk nañ seen bakken, ñu faatu, ñu rob leen, ñoom dañ jël seen baameel yi def ko palaasi lan? Palaasi ñaanee kaay, palaas ba ñoo lan jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Ba lu tax yahudi ak nasaara yi lañ def ba Yàlla rëbbu leen, lu tax ñun ñu war see jaar? Te soo gisee alquran di ñu ko nettalil, soo gisee sunna di ñu ko nettalil, ngir lan? Ñu oytu yoon wi, jël beneen yoon lu dul seen yoon ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne allahumma laa tajal qabri wathanan yu'bad, borom bi maa ngi lay ñaan bul def suma baameel mi nekk xërëm bu ñoo jaamu. Waaw, seetal yeneen baameel yi nuñ lenee def, ndax def nañ ko baameelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Noo leen ko gisee woon su yoo baameelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon biir Sénégal wala mu nekk biir Gambie, noo leen koy gisee? Dinañ ko jaamu. Waaye Yàlla dafa nangu ñaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo demee biir Madina nga ne dangay tàllal sa loxo jàkkaarloog baameel bi, nga gis benn borom xam-xam, benn taalibe ñoo mën a la déedéet déedéet déedéet, sëñ bi jublul xibla, jéng jublul naka penku, suñ si fi penku la ñoo wax, jublul si kaaba bi nga ñaan sa soxla, waaye bul jublu si baameel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi moo ko ñaanoon, allahumma la tajal qabri wathanan yu'bad min dunillah. Borom bi maa ngi lay ñaan bul def suma baameel bi mi nekk loo xam ne dañ koy lan jaamu, dañ koy def xërëm. Naka la ñoo defee baameel xërëm? Nga ñëw di ñaan sa soxla. Am na ñoo xam ne borom baameel bi la ñoo ñaan, borom baameel bi ko fa tëdd la ñoo ñaan. Soo ne ko sëñ bi déet, mu ne yow da ngaa xeeb sëñ bi de, yow gëmoo dara de. Fekk du loolu, du loolu. Dama la ne yow ka ngay ñaan jarul nga ñaan ko, yelloowut ko, mën na la ñaanal Yàlla. Seetal waaye wax ji jub na.
Waxuma leen ñaan ma man, déedéet. Waxuma leen ne ñaanal suma maam, déedéet. Su ma la ne ñaanal suma maam, suma maam diw sangam, nga ne ma ne kii nag dafa yebaate. Ngir lan? Mu ngi may xëcc di ma yóbbu si maamam, man ma bàyyi suma maam wala suma sëriñ. Waaye déedéet, dañ lay xëcc fii jubale la fan si Yàlla. Ma ne la ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla, bul ñaan kii, bul ñaan kii, kii manu dara, amul dara. Démb rek maa ngi koy wax si benn waxtaan, ma gis ko mi yéem ma lool, dañ ko bind. Mu ne di nga gis nit koo xam ne dafa dem si bàmmeel yi waliyu bi di ko ñaan wét gu yaram, te dafa fàtte ne waliyu bi dafa feebara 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 feebar ba dee. Waaw, ku feebar ba dee, yow nga ñëw di ko ñaan ñàkk a feebar, ndax kooku dina la mun a faj? Yal nañu Yàlla jégal, yal nañu Yàlla yërëm, ngeen jégal ñu emal fii waxtaan. Bëggoon nañ fee nekk ba timis. Abdul Karim, xam naa ne doo nangu, waaye foog ñu jéggal ñu rek, foog rek, foog rek.
Sànni tuuti kàddu si mbiri Christmas tuuti.
Ah, jazakallah xeer. Fu ñu tëjee suñ kàddu, wallahi bëgg nañu waxtaan bëggee, ngir waxtaan bi dafa am solo. Wallahi dafa am solo. Gis nga ku dund tawxiid da ngay am bànneex ba dee, yowmal qiyaama nga dugg àjjana. Mos leen ko rek, mos leen, dama bëgg ngeen ñëw ngeen mos, ñëw leen ngeen mos lu ahlu sunna mos. Da ngay tëdd di xandoor, waaye soo amutee tawxiid ngay tëdd dégg këlëng, nga jóg rek gis muus mu ñuul romb rek nga ne hey dee naa. Da ngay tiit. La njëkk a wax kii de, kii de dañ ko yónni, lii du neen. Fekk muus la moo xam ne dafay uti lu muy dundee rek. Waaw, yow wee nga ragal muus yi, su muus rombee nga tiit, soo gisee ndox tuur sa buntu néeg nga tiit. Ana sa dund bu neex? Alal boo am doo ko enjoy. Soo feebaree tuuti sax nga ne liggéey nañ ma. Lu la jot lu ndaw nga ne su ma jógutee ma xalak. Waaye yow ana sa dund bu neex? Sa dalasi yu bëri yi lum la njëriñ? Kii amul dara, waaye su tëddee dafa comfortable. Ngir lan? Mu ngi gëm ne ah man de kenn mënalut ma dara, lu Yàlla bind si man rek moo may dal, amut kenn ku mun a fexe dara loo xam ne Yàlla namut ko si man. Yaa nañu Yàlla yërëm, Yàlla saxal ñu si tawxiid. Fu ñoo tëjee, Cheikh Abdou Karim wa mooy mbiri Christmas bi ñëw na, ñëw na, te xam naa jullit yu bëri ñu ngi ko pareel. Am na ñoo xam ne sax ñaw nañ lañ war a sol ba pare. Waaw, yéen xanaa yéen ñuy def loolu jànguñ alquran? Nasaaraay ñu ne Yàlla dafa am doom. Bañ waxee loolu asamaan dafa yëngatu, suuf si yëngatu ba bëgg a fet, doj yi montagne yi bëgg a rot. Ngir lan? Tiit. An daaw lirrahmani walada, dañ oote ne Yàlla dafa am doom. Yonent be nee na Yàlla nee na tabaraka wa taala shatamani Ibnu adama walam yakun lahu dhalik. Mu ne doomi aadama saaga na ma de te warut maa saaga de. Ñu ne ko ah yow naka la mun a saagee te yow yaay borom mbindee fi? Mu ne doomi aadama daf ma sosal ne man dama am doom. Waaw, ku ne Yàlla dafa am doom saaga Yàlla, naka la kooku di amee feet? Yow jullit bi nga gëm qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad, nga koy fekk si lan? Si feetam. Ndax jub na? Kuñ fi saaga woon baayam, kuñ fi saaga woon baayam, kooku suy romb bunti kër kooku du xool foofu sax, daf koy jox ndong. Ngir lan? Mer ak fees. Waa lu tax ñu saaga Yàlla? Gaa yi di màggal lool, ñun ñu ne tamit dañoo bokk ak ñoom màggal lool. Ngir lan? Ñoo bokk benn réew mi. Jullit yi dañ war a seetaat suñ bopp de. Suñ manqué manqué bëri na, lu ñu dese bëri na, dañ war a jàng suñ diine. Yaa nañ Yàlla may jàmmi àdduna, may ñu jàmmi àllaaxira. Ñu ngi leen ñaan ngeen baxal ñu xàq, ñu jéem ko emal fii ba beneen jëmmi jamono su si Yàlla ànde. Dinaa dellu di gërëm kilifa gii toog ak ñoon, kilifa jàkka ji yëpp ñoo ñu yaatal si mimbar bi, ñu ñëw wax lu ñoo wax, meruñ si, alhamdulillahi rabbil alamin.
Lu may wane ne mooy gëm Yàlla moo feese seen xol bi, te yal na leen Yàlla yokk gëm Yàlla. Di leen ñaanal jàmm yéen ak seeni njaboot foo leen mënti nekk, yal na leen ko Yàlla defal. Waxambaane yi namit ñu organise waxtaan wi, ñoom tam yal na leen Yàlla saxal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.